Waa Sénégal, nuyu nañ leen. Réew mi amati na ndam, am na ndam bu rëy sax, encore une fois, ci beach soccer, mooy football plage yooyu. Tey la ñu gagné Égypte ci final, muy juróom-ñaareelu yoon ñuy jël Coupe d'Afrique, muy ñeenti yoon ñu tegle fépp fu ñu ko organiser, muy Sénégal, muy beneen dëkk bi ñu ko organiser woon Mozambique. Bu ñu demee ñoo koy jël. Njiitu réew mi nag def na tweet, maanaam bind na rafetlu victoire bi nga xam ne waa beach soccer am nañ. Mais comme que dañu ne ñun ñooy réewu teraanga, te ku def lu rëy am lu rëy, li ñuy yaakaar ci suñu gaynde yooyu nekk ay jàmbaar yu mag mooy ñu honorer leen à la hauteur de leur performance, ñu bañ a yem ci di leen décorer rek, jox tappal leen ay médailles. Dañ leen ndàmp, ndàmp bu am solo, ndàmp bu am njëriñ, boo xam ne ñoom it dinañ ci gis seen bopp, comme ni gaynde football yi gisee seen bopp ci mbir mi, comme ni fi jigéenu basket yi ni fi jëlee Coupe d'Afrique ni ñu gisee woon seen bopp ci mbir. Ni may laaj di ko wax chaque fois mooy nañuy yemale Sénégalais. Képp kuy sol maillot équipe nationale, da nga war a nekk à égale dignité ak ñeneen. Soo amee ndam, dañ la war a féete, waaye dañ la war a yëkkati ba ci kaw ba pare nag jox la ndàmpaay boo xam ne doo ko fàtteeti mu, parce que nag gis nga, réew day am pàttaliku te day sécuriser seen ay héros. Dégg nañ ni am na benn artiste bu mag boo xam ne amul ndam bu mu andilul Sénégal, amul mbégte bu mu mbégtewul Sénégal ci film ak ci théâtre. Actuellement dafa nekk ci ay jafe-jafe bay ñaan ndimbal pour ñu dimbali ko yóbbu ko France. Bu fekkoon ni ñooñu bi ñuy def seen, bi ñu nekkee seen diggu ndënd di am ay ndam, Sénégal mu ngi leen doon jox ay ndàmpaay yu am solo, kon tey duñu nekk dans le besoin. Te ñëpp xam ne carrière artiste ak carrière sportive dafa gàtt, surtout carrière sportive. Boo si defee 15 ans au plus haut niveau, jàppal ni presque yow am nga longévité, maanaam presque 40 ans ngay am wala 35 ans dem retraite, mu des la lu nga war a dund lu yàgg. Te bu fekkee da nga dem ba am yenn standing de vie, soo waree wàccaat ba ci suuf day métti lool. Moo tax état dafa war a di ndàmp suñu ay héros, di gën a pousse nit ñi, di leen stimuler pour ñoom it ñu gën a mun ñefe. Ndax loolu dëkk buy am raaya day am tur, drapeau am day yëkkati ci, day jëkk ca kaw, ku ko xamul woon da koy xam. Même ci wàllu tourisme ak ci wàllu notoriété ak wàllu diplomatie, dëkk buy am ay ndam day gis mbir yi di ruus ci côté yooyu. Kon président, comme que moom ci wàllu boppam bind na leen, félicité leen, li ñuy xaar ci moom mooy mu ndàmp leen. Am na nag fan yi benn coow boo xam ne dafa am ci fi nga xam ne moo di Sonacos, mooy ñiy yëngatu ci affaire dëwlin. Dafa am benn waay boo xam ni dafay accuser mbir yu bari waa Sonacos. Li mu leen di accuser, bu njëkk bi mooy dafa ne kii di rakku directeur général bi di Modou Diagne Fada, frère am Fallou Galas Diagne, dañ koy jox ay marché yu am solo ci liggéey bi. Loolu mu koy dénoncer, muy népotisme. Ki doon tontul Sonacos nee na Fallou Galas, agrément bi mu ko amee, fekk boobu Modou Diagne Fada nekkagul directeur général Sonacos. Certes, bu leen neexee, mais xam nga dafa am lu ñuy wooyee gentleman agreement, dafa am nu ñuy woowee civilité, dafa am nu ñuy woowee transparence, dafa am nu ñuy woowee bonne gouvernance. Yow tey jii, su dee ci benn société wala benn entreprise da nga fa am agrément, am nga droit concourir comme ñëpp, ndax sénégalais nga, privé nga, da nga war a di def prestation ñu lay fay. Mais li ñu war a moytu mooy bu ñu demee à partir du moment où sa frère mooy directeur général, mooy kër ga déjà am na ndam. Su fekkee na kër ga daa am ndam, ñu jëlaat petit frère bi di ko joxaat ay marché ci même société bi, kër ga day am ñaari ndam te keneen du am. Moo tax même buñ ko bindul fenn, yow sa wàllu bopp, ci wàllu doxalin, yow sa xel warulaa may ngay jël ay part de marché yu am solo di ko jox sa frère. Te li muy andi mooy day am soupçon, day tax xel yi di ñaar si est-ce que mbir mi jaar na yoon wala jaarul yoon. Li gën mooy sa frère bu amee agrément ak lu mu am am agrément, na dem, na dem, na dem. Boo fekkee yow, à partir du moment où yow yaay jiite, na dem uti leneen. Loolu mooy bonne gouvernance, loolu mooy li rafet, loolu mooy doxalin boo xam ni kenn du am lu mu lay reprocher. Beneen bi, ki nga xam ne mooy dénoncer ba tey di monsieur Diallo, nee na Sonacos ni ñu koy gérer, waroon nañ am plus que ça, waroon nañ am ay milliards yu ëpp ñuy am ci ay bénéfices. Mu joxe argument ne fii ak fii ak fii, ni ngeen fii defee da ngeen di ñàkk xaalis, et que lii ak lii bu ñu ko defoon dinañ gën a am ay koppar, dinañ am gën a am ay bénéfices. Ndax li mu wax am na wala lu mu wax amul? Li waa Sonacos war a def mooy leeral. Leeral waa Sonacos moom la sénégalais yi di xaar. Mais leeral bi du communiqué boo xam ni chargé de communication bi nga xam ni moom ci parti Fada di yeesal fa la bokk. Communiqué boobu mënul crédible. Ki ñu envoyé tamit ci plateau yi muy tontu, kooku tamit membre parti wu Modou Diagne Fada la. Ak lu mu am am responsabilité ci Sonacos, moom mu taxaw di wax day andi ay jiixi jaaxa. Li ñuy xaar ci mbir mi, li ñu fiy xaar, li ñuy xaar ci mbir mi mooy les véritables techniciens ñi nga xam ne ñoo nekk Sonacos balaa Fada di fa ñëw, te ñooy des biir Sonacos après Fada. Tuuma bi ñu teg ci seen société, yéen a war a dem ci plateau yi. Yéen su ngeen waxee, nit ñi mun leen gëm, ndax am ngeen la crédibilité de l'emploi. Politique dugalul leen fa te du politique moo leen fay téye. Mais ñiy dem pour le moment, ñiy dem ci plateau yi di expliquer, c'est pas les personnes crédibles. Looloo tax ñuy interpeller Assemblée nationale. Bu dee suñu ay milliards mu ngi dem noonu ci wàllu népotisme, muy affaire famille, ak ci wàllu mauvaise gestion, maanaam ñu waroon am plus di am moins, Assemblée nationale bi war na jël cette question en charge. Nañu jël def initiative parlementaire ngir leeral li am Sonacos. Bu ñu ko defee, ñu réglé waale commission d'enquête bi Mamadou Lamine Diallo wax ci 50 milliards yi ñu def ci building administratif, te au début ñu waxoon 17 milliards lañ ciy def. Na ko commission d'enquête parlementaire boobu taxaw leeral ko. Mais tamit buñ fi fàttee poste de, c'est pas parce que temps yi andi nañ directeur général bu bees, kenn déggatul benn coow, que poste amul problème. Poste tamit Bu ñu war a saytu la. LONASE bii di Loterie nationale sénégalaise, nga xam ni kenn xamul lu fay dugg ak lu fay génn ak nan la fay génne, mais war nañ ko xool. En fait, boo xoolee bu baax suñu société nationale yii nga xam ne Sénégal dañoo am yaakaar yu bari ci ñoom, parce que ñoom ñoo ñu war a andil koom boo xam ni moom la Sénégal di dunde, te ñu fay dépenser rek, di fa sotti alal rek, te alal bi du génn mukk. Dafa jot Assemblée nationale bi def ay commission ak ay mission, dem foofu xool ko, saytu ko. Waaye tamit suñu ay corps de contrôle yu mel ni Cour des comptes, IGE, dañu war a fexe ba bu ñu fi génnetee rapport, mais rapport bi ñu bañ ci tegati conc, nañu yëkkati conc yi. Rapport yi fi am, il faut ñu yëkkati conc yi. Conc yi moo andi problème. Teg conc bi la ñu war a dindi, ndax teg conc boobu moo andi impunité ba nit da ngay sàcc alalu réew mi ci benn poste, ñu changer la poste, yóbbu la feneen. Alors que ci recommandation yu mel ni OFNAC dafa bind noir sur blanc, mu ne Cheikh Oumar Anne waratul yore benn fonction publique. Non seulement biñ koy wax Cheikh Oumar Anne directeur COUD la woon, mais bañ ko waxee ba léegi Cheikh Oumar Anne yor na fi enseignement supérieur, ñu jóge enseignement supérieur jox ko lu gën a rëy, mooy éducation nationale bu Sénégal. Mu mel ni kon corps yooyu ñuy corps de contrôle, li ñu leen fi tegee ak liggéey bi ñuy liggéey, suñu paree ba jébbal ko président de la République, day nax saay. Mais est-ce que sax du ñu xoolaat mbir mi? Est-ce que président de la République moom la ñu war a jox léegi rapport yi? Est-ce que rapport yi duñ ko jox Assemblée nationale, Assemblée nationale saytu ko, xool ko, lëmbëj ko? Su fekkee dafa jar ñu yóbbu ko justice, ñu yóbbu ko justice. Su fekkee dafa jar ñoom ñu jël ci ay décisions, ñu jël ci ay décisions, ndax nag ñoom ñooy def contrôle de l'action gouvernementale. Mais su dee président bi moom mi nga xam ni dafa nekk en situation de conflit d'intérêt, ndax ña fa nekk moo leen fal, ña fa nekk ci partem lañ bokk, su fekkee dañ ko defal rapport boo xam ni day yàqal ñooñu, boo moytuwul kat mu def ci nag su dul noonu. Mais bu ñu ko jëloon yóbbu ko ca pénc ma, muy pénc ndaw réew, nga xam ne léegi pénc bu équilibré la, pénc bu am responsabilité, pénc bu xam lu muy liggéey la, bu ñu ko fa yóbboo, yaakaar naa ni kon rapport yi dootul nax saay. Waaye jël benn nit kese jox ko rapport, mu liir, teg ci concam, su ko neexee mu woo nit ki di ko chantage, su ko neexee mu woo nit ki di ko defloo lu mu bëggul def, loolu da ngay jox trop de pouvoir au président de la République. Mbokku Sénégal, yéen ñuy suivre ci sénégal7.com, li leen fi andiloon tey ci àjjuma ji, muy dernier jour suñu chronique, leen jox dox daje incha Allah beneen yoon ak yeneen chronique. Leen gërëm bu baax a baax, jërëjëf.